Mbokk internet Iba Kane TV, ñoo ngi taxaw ak Mbaye Tine 2. Mbaye Tine 2 andi woon keroog, bokkoon si ñi andi Balla Gaye, même bu ko jegewul, àndoon ak guy gi ak waa école de lutte Mor Fadam yëpp, doon jàppale Balla Gaye 2 si combat bi moo Boy Niang. Mais gis nañ lépp lu mujjee, Balla Gaye bëri daanu kon Boy Niang. Mbaye Tine 2, loolu ngay dundee?
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu wéjur bu baax, sant suñu sëriñ Cheikh Mor Gueye, di sant waa Guédiawaye, di sant ñi ma indi tey, mbër tukulóor yi. Waaw, defet bi moom, wax dëgg Yàlla, bu nekkee dëgg rek la Yàlla bëgg. Métti nañu trop, du man, du waa Guédiawaye, mais am nañu dëgg Pikine sax métti na leen. Mais doomu aadama rek, loo mën di def te Yàlla bu dogalee rek, loolu mooy am.
Dëgg la.
Waaw.
Na nga gisee keroog Balla?
Wax dëgg Yàlla, gisee naa ko noo xamante ne man ba muy SFM sax laa ne guy Balla daa gaañ ci zone, wallahi lazim.
Balla daa gaañ ci
daa gaañu ci zone.
Bu muy échauffé wu.
Barki Serigne Touba Mbacke, ba muy échauffé laa gis mu gaañu ci zone bi. Ma ne ko guy gi ne mënoo xam, ma ne ko ne Balla gis xool ko day toog, da lay toog. Nga xam ma rek ñoo bokk Géejawaay. Mais am na loo xam ne du ma ko ci mën a def. Mais jege naa ko, ànd naa moom, mu tekki ci ngembam. Mu encouragé ko, di ko ñaanal Yàlla. Combat bi mu jëmaat, Yàlla ko Yàlla defal ndam.
Dëgg la.
Borom Tuubaa.
Moom dafa blessé woon avant combat Wala si échauffement bi la blessé?
blessé. Dégg naa blessé na avant combat bi. Après nag ba mu ñëwee ba fii laa doo ko gis. Lu mu blessé nag.
Mu blessé.
Waaw.
Mais yow, nan nga gisee état physique bu Balla Gaye?
Waaw, état bi mu indi baax na par rapport ak Gris Bordeaux. Man foofu la ñu xawoon a kii, mais liggéeyaat na ko. Dañuy waxaat na ko yokkaat rek. Parce que affaire ba mu ngi ci kanamam.
Moo si kanam.
Mu ngi ci kanam.
Mën nañu wax Boy Niang 2 moom mooy ambassadeur Guédiawaye léegi de, moom
Non, du ambassadeur Guédiawaye. Xam nga mbër moom, daan nga ñi nga war a daan rek. Waaw, am na ñeneen ñu nekk ci ginnaaw. Di ñaan Yàlla ñun ñu nekk ci ginnaaw bu ñu ñëw, Yàlla nañ ko mën a jot rek daan ko.
Mais kan moo ko mën a arrêté foofu? Man moo ma jaaxal.
Waaw, loolu mu ngi ci loxo suñu borom. Loolu mu ngi loxo suñu borom. Waaw, doomu aadama boo xamoon suba rek nga wax, mais xamoo da nga noppi rek.
Moom moo mën mbëru Guédiawaye.
Mukk jamais, musul mën kenn. Day pare rek, day pare rek.
Daan Balla, daan Sa Thiès, daan Gouye Gui, daan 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 daan. Mën nañu wax moom mën mbëru Guédiawaye.
Waaw, Balla Gaye mu ngi nii moo daan Yékini. Te mu ngi nii tey Boy Niang daan ko. Waaw, loolu lamb la rek.
Lamb la.
Lamb la.
Mais yow nangu woon ne moo mën mbëru Guédiawaye?
Non, mënul mbëru Guédiawaye.
Mais Mbaye Tine, xanaa loolu wax xool ngay waxee lan la?
Waaye man ba may waxee ay bët sax tamit ne mënu leen. Waaw. Ale boo gis am na retour. Man ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ak
Jeexal na fa boobu, kan moo fa des?
Ah.
Kan moo des Guédiawaye?
Man.
Yow yaa ngi si yoon bi.
Maa ngi ci.
Mais da ngaa gëj a bëre, mon frère.
Maa gëj a bëre, sama yaay moo feebaroon, ma nekk di ko seere. Waaw, léegi nag ñëw na. Damay nekkaat sama entraînement.
Mais pour nga jot Boy Niang jafe na de.
Jafewul, parce que Boy Niang nu mu def rampe ba ñëw. Noonu laay def rampe ba ñëw rek.
Kon da nga mer, da nga gaynde mer la fanaanoo.
Ba ma mag ñi nangee jël. Ma fekk si Boy Niang léegi léegi. Mais mag ñi moom dañuy ne fi di jaay yabooy rek ba kañ?
Jaay yabooy ba kañ?
Nañ jël xale yi. Ma duma leen dem sama yoon.
Léegi yow looy wax Balla Gaye nag, loo koy wax?
Waaw, di ko encouragé, naan ko xale la. Xale bu ndaw la. Na liggéeyaat, ñëwaat place am. Point boo kenn découragé loo. Lu ne indil nañu fi, ñun bu ñu demee ba ñeme tey. Moom la.
Moom la.
Roi des arènes, lu dul roi des arènes tegal nañu ko. Tey boo demee géej ne géej wàlla dëkk dañu naan ndax xam nga Balla Gaye. Kon loolu rek fierté la. Balla Gaye moo gën a siiw sax président.
Moo gën a siiw Macky
Moo gën a siiw président laa la wax. Kon kooku fierté la ci géej waay.
Ci mukaay Balla Gaye de keroog ko joxoo bi noonu, lan nga ko jàngatee?
Waaw, xam nga rek aduna moom, lépp loo gis rek njàngat la. Gis nañ ci cumukaay bi ku nekk ñëw na. Mais lépp rek jaama gën a xam, ñoom Bousse ngi fa, ñoom Pam Mama et cetera. Waaw, lépp lu mën a amaa daal, Yàlla na ci ndam topp.
Guy gi ak Lac 2 jote avant combat bi, est-ce que loolu bokkul si déstabiliser Guédiawaye?
Waaw, loolu moom wax naa ko Ron. Wax naa ko kii nu mu tudd Liiru. Keroog jour combat bam nee naa ko. Wax nañ ci diggante guy gi ak Lac de Guiers balaa moo ñaaw. Parce que doomu aadama duñ bàyyi ñenn mu sedd. Ñu ne waaw, dox nañ ci léegi. Cool na léegi waaye.
Cool na.
Waaw, di ñaanal Sa Thiès nag. Combat bi mu jëm moog Reug Reug. Yàlla na gën a yomb ci combat bi mu mus a dugg yëpp, barke borom Tuubaa.
Est-ce que sas bi gënul métti?
Waaw, métti na moom, parce que combat bi Sa Thiès jooy na si jooy métti.
Jooy na
Dëgg Yàlla, jooy na si jooy métti. Parce que xam nga rek, Balla moo nekkoon benn défense boo xamante ne dafa waroon ñëw rek redresse mu jàll. Mais comme ça waay nu mu demee nii rek, yaa ma gën a xam.
Dëgg la. Looy tàggatoo?
Waaw, di ñaan jàmm ya am rek. Bis bi Yàlla na egg ak jàmm, barke borom Tuubaa.
Amiin, jërëjëf.
Tawfeex.
Merci Mbaye Tine.